Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci téere bi ñu sumb di sifatu salaati nabiyi sallallahu alayhi wa sallam lil allaamati almuhaddis Muhammad Nasir ad-Din al Albani rahimahullah. Téere bi nga xam ne moom la duppee ni nga xam ne noonu la Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daan jullee, comme niñ ko waxe woon ci jataay yi weesu, nga xam ne laltaay la woon ci téere bi. Ñoo xam ne tey bu neexee Borom bi tabaraka wa taala ci lañuy tàmbali ci li ko tax a jóg ci téere bi, muy indi texte yi nga xam ne dafay melal jullig Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko al-allaamatu al-Albani rahimahullahu taala waxee, min at-takbiri ila at-taslim, di fam daan kàbbare ba fam daan sëlmale moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mboolem li nga xam ne jàngale na ko ci julli, jullit bi war koo xam. Waxoon nañ ci li weesu wax gam wax ne jullee leen comme nii ngeen ma gisee ma jullee ko ni. Kadalika ba mu jullee ci kaw mimbar, sëlmal ne saxaaba yi: li tax ma def lii mooy ngir ngeen roy ma ci julli, maanaam ngeen jàng sama julli ba mën maa roy ci nii may jullee, ngeen jullee ko ni. Kon loolu lépp dafay waral ci jullit bi mu def kéem kàttanam ci xam jullig Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loola di wane solo ci téere bi am. Kon gannaaw ba nga xamee ne jullit bi dajale na charte yi julli, charte yi nga xam ne moo war a daje, ndax julli dafa ami charte, am ay ponk, am ay wareef, am ay sunna ñu sopp. Charte nag mooy yi nga xam ne avant julli la, ndax ponk yi moom ci biir julli gi la, mooy piliers yi nga xam ne mënta manqué, benn bu ci amul rek julli ga moom baaxul, loolu mooy ponk. Waaye charte yi moom avant julli la. Loolu la boroom xam-xam yi di ràññatle al farq, maanaam différence diggante al chart ak al rukn. Kon nit ki bu fekkee dajale na charte ya ba noppi, mu nekk jullit, nekk ku majeur, maanaam jullit farata moo tax ñuy wax, nekk ku xelu, ila axir hadihi shurut, nekk ku laab, ba ñëw taxaw ngir julli ci ak tënk. Foofu la al-allaamatu al-Albani rahimahullahu tàmbalee, mu tuddee bind bi, titre bi, istiqbaalul qibla. Istiqbaalul qibla mooy jublu ga muy jublu qibla, jublu ga muy jublu ca Kaaba ga. Loolu naam ci charte yi la bokk, waaye lan moo tax mu bàyyi charte yëpp ñëw ci charte bi? Mooy ne charte bi naam charte la, te nee nañ charte ci biti julli gi la nekk, waaye charte la boo xam ne comme ak tahaara dafay ànd ak yow ci julli gi ba julli gi jeex. Amul ne jublu naa xibla ci ba may kàbbaar, kon ci biir julli gi bu ma neexee ma jublu fu ma neex. Boo ko defee ci julli farata, julli ga yàqu te tey ko. Kadalika ak laab, laab gi dafay ànd ak yow ba julli gi jeex. Nit ku doon julli ñeenti rakk, ba muy kàbbaar mu ànd ak laab, dem ba ci quatrième rakka ba laab ga toj, julli ga yàqu na. Kon istiqbaalul qibla naam charte la, waaye charte la buy ànd ak yow ci biir. Di nga ci gis kadalika dina la ci indil li ci maanaam différence bi am ci jullik farata ak jullik naafila ci wàllu jublu qibla.
Mu ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida qaama ila alsalaa istaqbala alkaabata fi lfardi wannafl, wala jiital. Mu ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan julli, bu jógaan ngir julli, Kaaba ga la daan jublu, Kaaba ga la daan jublu, moo xam farata la wala naafila. Kadalika dina ñëw ci biir ci jeexantal bi. Naam, ci tàmbalik lislaam, bu ñëwee Madina, moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Baytul Maqdis la daan julli, ba nii ko Borom bi tabaraka wa taala soppilee fa muy jublu, gannaaw ba mu gisee ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak xër ci wuuteeg waa ahlul kitaab ak bëggoon gi mu bëggoon a jublu Kaaba gi. Qad nara taqalluba wajhika fi sama, dinañ ci ñëw. Waaye gannaaw loolu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fu mu daan jullee Kaaba ga lay jublu, moo xam farata la wala naafila la. Mu ne wa amara sallallahu alayhi wa sallam bi dalika fa qaal lil musii salaatahu: ida qumta ila alsalaa fa asbigh alwudu thumma istaqbil alqiblata fa kabbir. Mu ne yamul ci daka daan def moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye daka daan digle it, comme nim ko digaloon waa ji ñuy tuddee almusiu salaatahu. Xadis bi dina ñëw ak ñun lu baree bari ci téere bi, ndax aslu la ci jàngale julli, maanaam ponk la ci jàngale julli. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waa jooju nga xam ne ñëwoon na ci jàkka ji julli, ñëw nuyu ko, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: irji fa salli fa innaka lam tusalli, demal nga julli ndax lii nga def du julli, julli woo. Waa ji def ko ñaari yoon, ñetti yoon, ba bam ko waxee ne ko: walladi ba'athaka bil haqq, waat naa ci gëla yónni ci dëgg mu Yàlla, mënuma lu raw lii, nii laa mën a jullee, kon fa allim nii, kon tee nga maa jàngal nu ñuy jullee. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ko julli. Bokk na sa lam ko waxoon: ida qumta ila salaa, saa soo jógatee ngir julli, fa asbighil wudu, charte ba ñu waxoon, na nga matal ak njàpp, na nga jàpp njàpp lu mat, thumma staqbilil qiblata, gannaaw gi na nga jublu qibla, fa kabbir, nga daldi kabaar dugg ci julli gi, mu ñu tuddee takbiratul ihram. Kon ci xadis booba nee na Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa digle saa suñuy julli ñu jublu qibla, kon charte la ci julli. Mu ne wa kaana sallallahu, xadis boobu mi ngi ci Albuxaari ak Muslim. Wa kaana sallallahu alayhi wa sallam fi safar yusalli nawafila ala raxilatihi wa yutiru alayha xaytu tawajjahat bihi sharqan wa garba. Waaye bu dee naafila la nag, mu ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan na julli ci tukki, fekk ci tukki la nekk, ala raxilatihi, ci kaw warwaayam, gëléemam ngam daan war ci la daan naafila. Gëléem gaa ngi dem, mi ngi ci yoon, waaye mi ngi julli moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Da si daan naafila, da si daan julli julli guddi, wa yuutiru alayha, witr sax daka si daan julli encore. Xaytu tawajjahat bihi, fu mënti jublu, maanaam warwaay wa fu mënti jublu, sharqan wa garban, moo xam penku la jublu wala soow, est wala ouest, lépp moom mi ngi julli moom Yonente bi sallallahu. Mais loolu lan la? Naafila. Loolu kañ la? Wax na la naafila, yusalli nawaafil. Kon may nañ nit ki ci naafila, bu dee ci waruwaay la nekk mu si naafila, bu boobaa du charte mu jublu qibla, moo xam ci daamaar la nekk, ci oto bi jëm Ndakaaru, ci bus, nga nekk ci ay tukki yu gudd, nekk ci bus, biir bus bi, am nga droit naafila ci. Ci avion, yaa ngi ci biir avion bi, avion bi fu mu mënti jublu, moo xam avion bi Makka la jublu di dem, wala France la jëm, wala États-Unis la jëm, mais yaa ngi julli yow, sa yoon nekkul ci qibla. Kon loolu may nañ ko ci naafila. Mu ne wa fi dalika nazala qawluhu taala fa aynama tuwallu fa thamma wajhu Allah. Mu ne julli gam daan julli naafila, fu ko neex jublu, ci la laaya ji wàcc. Fa aynama tuwallu, borom bi tabaraka wa taala ci aaya dañ leen junjoon sànq di ayat taxwil al qibla, wax na sa fu ngeen mënti jublu, fa thamma wajhu Allah, foofa ngeen jublu day jublu ngeen ci Yàlla subhanahu wa taala. Loolu am na ñaari déggin ci kaa bi muy naafila comme niñ ko waxee, waaye ci kaawu ki nga xam ne def na lépp lu mu mën ngir xam xibla, maanaam li ñu tuddee ijtihaad, mu wàcc foo xam ne wala nekk ci digg géej gi wala ci désert bi, amul benn jumtukaay boo xam ne mën na koo jëfandikoo wala laajte, def na lépp lu mu mën ngir xam xibla, mu daldi dàkk benn jiha, maanaam mu dàkk benn jiha daldi jublu foofu, daldi julli. Loolu dina ñëw insha Allah ci biir. Kooka lan mooy attey julleem, ndax julleem wér na wala wérul? Bu boobaa fa aynama tuwallu fa thamma wajhullah. Mu ne laay ji ci loolu la wàcc. Mu ne wa kaana axyaanan ida araada an yatatawaa ala naaqatihi istaqbala biha alqibla fa kabbar thumma salla xaytu wajjahahu rikaabu. Kadalika xadis ñëw na ci loolu. Loolu mooy lan? Yenn saay nee na bu bëggaana naafila moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, na muy def mooy lan? Day wàcc, nazala, day jublu qibla. Fon day jublu qibla, maanaam moo ko war waayam day fexe ba jublu qibla buy kàbbaar. Ci buy kàbbaar moom day jublu qibla. Bu kàbbaaree ba noppi nag ba dugg ci biir julli gi, fu yoon wi mën a jublu rek moom foofu lay jublu, mais mi ngi ci biir julli gi. Mais ci booy tàmbali, ci ba muy tàmbali ci la dàkk xibla ba noppi, daal di kàbbaar ba noppi, daal di continuer yoonam. Kon loolu it sunna la, loolu it sunna la, maanaam ci booy kàbbaar nga dàkk fan mooy xibla, ndéem mën nga ko kadalika ci sa warwaay ba jublu xibla ba noppi, boo kàbbaaree nag jël yoon wa, bu boobaa fu mënti jublu nga continuer sa julli. Mu ne wa kaana yarka'u wa yasjudu ala raxilatihi imaan bi ra'sihi wa yaj'alu sujuda axfada min arruku'. Xadis boobu al imaamu Ahmad ak Tirmisi solo nañ ko. Bu daan julli ci kaw waruwaay wi, sujud ak ruku daka daan junju. Du sujud comme ni ñuy sujudee ci juróom-ñaari cër, wala muy ruku muy jàpp ay woomam sëgg comme ni ñuy rukuee, waaye lépp ci junju la. Sànq wax nañ fi nga nekk ci biir bus bi di julli wala ci avion bi, nga xam ne mënoo taxaw, peut-être mënoo taxaw sax, waaye yaa ngi toog di julli. Kadalika fi nga toog noonu xat na xataay boo xam ne mënoo ruku wala mënoo sujud foofu, nooy def? Yaa ngi julli. Kadalika même ki war gëléem, nee na nu mu daan def, kaana yarka'u, bu daan ruku muy jàpp ay woomam, wa yasjudu, bu daan sujud teg jëm bi ci suuf. Nan la koy defee? Imaan bi ra'sihi, da koy junj, junj la koy defee boppam, du sujud wala ruku comme gi ñu xam, ima lay def. Ima mooy junj. Waaye wa yaj'alu sujuda axfad min ar-ruku, sujud ba nag moo daan gën a sëgg ruku ba. Maanaam comme par exemple bu defee nii ci ruku bi nga xam ne fii la ci yam, sujud bi day gën a wàcc, sujud bi day gën a wàcc nii ci sujud, ci ruku, afwan, ci ruku jàpp say woom, waaye ci sujud nga gën a wàcc. Loolu mooy ima. Ima mooy junju. Kadalika nit ki bu dee dafa tawat, ñëw na ci sifatu Salaatul marid, ki tawat di julli, nga xam ne dafa tëdd di julli wala dafa toog di julli, mënta sujud, mënta rukuu, dafay ima, maanaam dafay junj rukuu ba ak sujud ba, waaye na fexe ba sujud ba mooy gën a sëgg rukuu. Loolu la jublu si wa yajcalu sujuda axfada min arrukuu. Mu ne wa kaana ida araada an yusalliya alfaridata nazala fastaqbala alqibla. Kon loolu mooy différence diggante jullig naafila ak farata. Waaye bu daan farata nag, maanaam bu nekkaan ci tukki, farata jot, farata moom du ko jullee ci kaw warwaayam, dafay wàcc warwaayam, daal di jublu qibla, daal di julli. Kon nga déggee foofu, nga xam ne lii di jublu qibla charte la ci jullik farata, waaye wàcc woowu muy wàcc waruwaayam taxaw julli, alqiyam ma al qudra, ci ponk julli yi la bokk. Maanaam taxaw boobu muy taxaw ngir julli farata ci ponk yi la bokk. Waa tax foofu ñu ne nag ma al qudra. Léegi ki nga xam ne nag moom ci avion bi la nekk wala ci bus bi nga xam ne mënta taxaw, kadalika mënta wàcc avion bi, mënta wàcc gaal gi it, ah, kooku xam ko lo foofu lay jullee farata, waaye ci kéem kàttanam lay jullee. Bu dee avion bi am na julleekaay, bu mu toog fu mu toog naan mu ngi julli, comme avion saudi yi, da ngay dem ci julleekaay ba nga julli. Waaye bu dee avion ba amul julleekaay te farata jot na, du ye maanaam dina def ci yoon bi temps boo xam ne waxtu wi dina génn, même bu boole woon ñaari julli. Par exemple, imaginons mu boole tisbaar ak tàkkusaan, waaye timis la yegg wala geewe, kooku daganul ci moom mu nekk ci avion bi ba timis te julliwu. Ñu bari dañuy def erreur yooyu noonu, dajale ay julli naan damaa nekk ci tukki, maanaam ci avion bi laa nekk, mënumaa julli. Déedéet, même boo nekk ci avion bi, ci xaala bi nga nekk, wala ci bus nga nekk fii di tukki biir Sénégal gi, nga ne bus bi du taxaw kon duma julli. Même bus bu taxaw, bu bañee taxaw ne di julli te waxtu wi day génn, fa nga toog foofu ngay jullee na nga mënee sa kéem kàttan. Yaa ngi njàpp, taxawalal nga julli, nga kàbbaar julli fa nga toog. Bu dee mënoo taxaw nga toog, sujud ba ruko ba nga koy junj comme niñ ko waxee sànq. Kon loola lañuy wax ci lii mu wax ci différence diggante farata ak sunna. Sunna may nañ la nga bàyyi yenn charte yi ak yenn ponk yi, waaye farata moom feeg yaa ngi koy mën, may ñu la ko. Ci yenn kaa rek lañ la koy may. Kon ñu ko waxee léegi mooy danga toll ci adamul qudra, maanaam nécessité la, mënoo faa def lu dul lool, noonu rek nga mën a julle. Waaye li am solo mooy ñu xam ne waxtu wi moom du génn te julli woo. Lan moo tax dina ñëw insha allahu taala, même ci guerre ak ci xare, waxtu bi moom duñ ko génne, dañ koy julli même bu jaas yi di dalante, wala même yaa ngi toog ci sa oto, ci char bi, char lañ koy wax de, wala ci avion bi, avion de guerre, te do waxtu wi dina génn, da ngay julli na nga mënee, même bu doon ci takbir ak iman ngay julle, wala takbir kese kese kese, dina ñëw. Moo tax mu ne wa amma fi salaati alxawfi alshadid, bu fekkee jullik tiitaange muy xare ak tiitaange, muy tiitaange gu tar, faqad sanna li ummatihi, moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sunnaal na, yoonal na xeetam, an yusallu rijalan qiyaman ala aqdaamihim aw rukbaanan mustaqbili alqibla aw gayra mustaqbiliha. Ci kaa bii nii yoonal na xeetam ñu julli taxaw, ndem mën nañ ko. Rijaalan foofa mooy qiyaaman, fa rijaalan aw rukbaana gi Yàlla borom bi tabaraka wa taala wax, ay qiyaaman ala aqdaamihim, julli goo xam ne da ngay taxaw ak say tànk, aw rukbaanan, wala Fa nga toog sa waruwaay, foofu ngay jullee ci waruwaay, même bu dee farata la. Mustaqbilil qibla aw gayra mustaqbilil qibla, moo xam qibla nga jublu wala jubluwoo qibla. Bu jaas yi di dalante, sa noon jublu fu dul qibla, nga topp ko, nekk ci julli yi, allahu akbar, di julli. Loola muy salaatul xawf. Kadalika Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko. Kon lii yëpp dañ ciy jëlee mooy fonk gi Borom bi tabaraka wa taala fonk waxtu julli. Inna salata kanat ala almuminina kitaban mawqutan. Ba may ñu sax ñu koy génne ci kaa bi lu mu mën, nuñ mënti mel ak lu mu critique critique, ak ki feebar, même bu feebaree fekk mi ngi xelam. Ñu lu ñu bare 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 di def naan ah après ma julli, dinaa julli ba waxtu wa génn, bu ma génnee ci kaa bi dinaa julli. Loola lu dangereux la, mbokk jullit yi, ndax kii def loola wóoru ko ndax waxtu woowu génn mu faat noonu ak ci lu mu mënti nekk. Bu wuyjee Boroom tabaraka wa taala ci diggante booba lu jiitu mu koy fay, mi ngi ci danger. Kon li ko war mooy mu joxe julli googu ci kéem kàttanam ak ci kaabu mu mënti toll. Mu ne iza ixtalatu fa innama huwa takbir. Ay wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, mu ne mu liy tegtale lim la waxoon sànq, wax ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ida ixtalatu fa innama huwa takbiru wal isharatu bir ras. Ida ixtalatu, bu ñu demee ba jaxasoo ak noon yi ci xare, mu ne bu boobaa julli gi naka la? Kàbbaar, ay kàbbaar la julli gi, ay kàbbaar lay doon ak junju sa bopp. Yow yaa ngi julli ci sa biir bopp. Bu dee ima mën na faa am, mooy li ñu waxoon sànq, ima gi muy junju ruku ak sujud, nga junju ruku ak sujud bu dee yaa ngi sa kaw par exemple waruwaay wala sa kaw fas, wala bu fekkee mënta nekk bu ko def, nga yem ci takbiir, ndax doo jàmmarloog sa noon nga ne da ngay ima sujud sëgg mu fekk la foofu. Ah, idan lii yëpp selon nit ki xaala bi mu toll. Mu ne wa kaana sallallahu alayhi wa sallam yaqul ma bayna almashriqi walmaghribi qibla. Lii it xadis la boo xam ne at-Tirmidi ak alxaakim solo nañ ko, muy xadis bu wér. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko wax, daan na wax waa Madina ne leen ma bayna almashriqi walmaghribi qibla. Loolu nag waa Madina ak ñi féetewoo boor yooya ñoo ko moom. Bu dee ñun lan la ñuy wax? Ma bayna alchamal wal janub qibla. Ndax fii dana waa Médine xam leen ne xibla day mi ngi ci diggante sow ak penk, diggante est ak ouest. Ci waa Médine diggante sow ak penk mooy seen xibla, ndax ñoom seen xibla mooy janub. Madina boo fa nekkee xibla bi janub la lay féete, janub mooy sud. Ah, ñoom seen sud mooy seen xibla. Léegi nag li tax mu wax leen lii mooy ne xibla it du loo xam ne yow boo soree kaaba gi dañ laa digal ne 100% da ngaa war a dakk kaaba gi ba waroo koo moy 100%. Léegi loolu kenn tegu ko kenn, kenn tegu ko kenn. Waaye li am solo rek mooy yow nekkal diggante, bu dee Médine nga nekk, yow xamal ne yaa ngi diggante sow ak penku, foofu mooy xibla. Dàkkal foofu diggante sow ak penku, foofu mooy xibla. Bu dee ñun la, yaa ngi fii Sénégal, sowu jant bi fii nga xam ne sunu penku mooy sharq, sunu penku mooy sharq. Kon sharq bi moo nekk diggante janub ak shamal, diggante janub ak shamal mooy sunu penku, diggante sud ak nord, diggante sud ak nord bi mooy sunu penku, muy sharq est. Léegi loolu lañu wax ki nga xam ne dafa sori kaaba ga du ko gis. Ki jege kaaba gi nag di ko séen, kooku moom may ñu ko lu dul direct kaaba googu muy gis direct foofu lay jublu, du ko moy. Waaye ki ko sori bu ko mayoon ay 2 degré, ay 5 degré, ay 10 degré ba 20 degré, xam nga am na ay degré yu ñu koy nattee, ñu naan la diggante bi xaw ma 90 degré la nekk, diggante bi 90 muy 180 moo juumul. Léegi li nga xam ne La ñenn ñi doon def fii, ñëw fekk jàkka ju taxaw, ñu naan seen jàkka ji daa mooy xibla, bu yóbboo ngeen changé xibla bi. Loolu njuumte la. Ñaata la ko mooy? Ndax da koo moy ba dem janub wala da koo moy ba dem chamal? Bu dee 10 degré la ko moy wala 5 degré wala sax 20, ba léegi yaa ngi ci xibla, amul problème. Yàlla tegul lool kenn. Léegi jamono ya nga xam ne nit ñi xam-xam yeggul fi mu yegg tey ci wàllu woowu, nga xam ne sore nañoo Kaaba gi ay junni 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 kilomètre, ñu daan julli niñ daan def, ñoom daan xam nañ ne Màkka fii la féete, fa Màkka féete foofu la ñuy jublu ñoom bu ñuy julli. Doy na, loolu la leen Yàlla teg. Laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Léegi nag boo yeggee ci ba mën a booy rëdd sa jàkka, nga jëfandikoo xam-xam yooyu ba xam ne xibla bi daal ak busol yi xew léegi ak xam-xam yi xew léegi, xibla bi daal fii la direct. Loolu moom la shakka ne moom moo gën. Waaye bu sa sukkandiku it ngay sikk sàkkaloo julli ñi seen julli yi fu ñu mënti nekk ci àddina bi, nga ñëw gis jàkk ne ñii seen julli gi baaxul, ndax wala nangami at seen julli dara baaxu si, ndax seen xibla bi daa mooy. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa bayna al mashriqi wal maghribi qibla, diggante soog penku mooy qibla. Bu dee ku féete feneen it noonu nga koy nattee. Mu ne wa qaala Jaabir radiyallahu taala anhu, mu indi beneen xadis, muy xadis Jaabir radiyallahu taala anhu: kunna maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi masiratin aw sariya fa asaabana gaymun. Dañoo àndoon ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ab tukki wala ci xare, asamaan si lëndëmoon. Gaym mooy niir boo xam ne te na leen a xam fan lañu féete. Julli jot, xamuñu fu ñu féete saxaaba yi. Mu ne fa taxarrayna, ku nekk def sa effort ngir jublu qibla, xool fan mooy qibla. Waxtalafna fi qibla, ànd ak loolu ñu wute, ñii ne fii la, ñii ne nële la, ñii ne fii la, ñii ne déedéet qibla fii la de, ñii ne déedéet fële la. Fa salla kullu rajulin minna ala xida, ku nekk julli selon moom fa mu yaakaar ne foofooy qibla. Ku nekk julli dàkk fa nga xam ne foofu la yaakaar ne mooy qibla. Fa jacala axaduna yaxuttu bayna yadayhi li naclama amkinatana. Am si ñun ñoo xam ne bañ jullee dañoo marqué ñoom fañ julli pour après bu affaire yi leere ndax fañ julli qibla la am déet. Kon saxaaba yi ni ñu xëri. Falamma asbaxna, bi ñu demee nag ba xëy ba affaire yi leer, nadarnaahu, ñu xool fa ñu jullee woon, fa ida naxnu sallayna ala gayri alqibla. Ndekete yoo am na ci nun ñoo xam ne fañ julli moom du qibla, fañ julli jubluwuñu qibla. Fa dakarna dalika linnabiyi sallallahu alayhi wa sallam, ñu dem nettali ko Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, falam ya'murna bil i'aada, qaal ajza'at salaatukum. Bi ñu demee wax ko Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, digaluñu ñu fay ko. Maanaam ñi julli te jubluwuñu xibla, waxu leen ñu fay, mu ne leen seen julli googa doy na leen. Loolu liñ ciy déggee mooy ba léegi masalatu al mujtahid, mooy ki def effort am yépp ngir xam xibla. Bu defee lépp lu mu man ngir xam xibla te gàttañal, nekkul ci barab am ñu mën a laaj ñu fa dëkk, laaju leen, dafa ñëw rek julli, deful benn gàttañal, def na lépp lu mu man. Bi mu defee lépp lu mu man, daal di dàkk fa mu dàkk julli fa, ndekete yow fa mu julli di xibla, ba waxtu wa génn. Bu dee waxtu wa génn na, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam fii digalu leen ñu fay julli googa, duñ ko fay, julli googa baax na. Waaye ci ngiru imam Malik ci lu mel nii daf lay wax naan qada fil waqti, ndéem waxtu wa génnul Kooka day julliwaat ndéem waxtu wa génnul. Maanaam feeg yaa ngi ci biir waxtu wi, fayal julli googu. Ñoom li loolu ñu ngi ko lal ci al ixtiyaat rek, maanaam li gën a wóor. Waaye bu waxtu wa génnee dootoo ko fay, ndax def nga lépp lu la waroon ci xam xibla. Loolu dafay bokk ci samaxatu sharia, woyafal ak yombal gi sharia yombal ak woyafal. Wa kaana sallallahu alayhi wa sallam, mooy lañ junjoon sànq ci tàmbali, fan la daan jublu moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wa kaana sallallahu alayhi wa sallam yusalli naxwa bayt al maqdis. Bi muy doog a ñëw Médine, bi mu gàddaayee, bu daan julli bayt al maqdis la daan jublu, muy Jérusalem, jàkka ja sa Palestine, foofu la daan jublu, foofu moo doon xibla bi. Loolu tax ñu koy tuddee uulal qiblatayn, xibla bu njëkk ba. Wal kaaba bayna yadayhi, te kaaba gaa ngi noonu ci wetam, waaye fële la daan jublu. Loolu ko Yàlla digaloon qabla an tanzila hadihi al aya, lu jiitu laaya ji di wàcc: qad nara taqalluba wajhika fi sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fa walli wajhaka shatra al masjid al haram. Lu jiitu laaya ji di wàcc, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te daan jublu foofa, ànd ak ne maanaam bëggoon na Borom bi tabaraka wa taala changel ko qibla. Ndax yahudi yi, bi ñu gisee Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di jublu Baytul Maqdis, Baytul Maqdis, ñu ne: ah, sunu diine ji de, bu dul woon dëgg kon du jublu sunu qibla. Lan moo tax muy jublu sunu qibla te moom nee na sunu diine ji du dëgg? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon a wuuteeg ñoom, ba yenn saay bu daan julli da daan teen di xaar ndigal ci asamaan. Loolu mooy qad nara taqallubu wajhika fi sama. Borom bi tabaraka wa taala ne ko: falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha, dinañ la jubal ci qibla goo xam ne moom nga bëgg, moom nga gërëm. Kon fa walli wajhaka, bis ni ki tey, fa walli wajhaka shatra al masjid al haram, bis ni ki tey booy julli jublul fee ca masjid al haram, muy Kaaba ga. Bis ni ki tey jublul Kaaba ga. Sànq waxoon nañ ne waa Médine seen qibla janub la, janub mooy sud. Baytul Maqdis kon mi ngi leen féete woon nord, seen nord la nekk. Baytul Maqdis nord la leen féete, Kaaba ga féete leen sud. Kon nga gis carrément dafa juyoo carrément, comme est ak ouest la, nord ak sud bi. Léegi bi loola amee ci la qibla bi changé. Moo tax ci xadis bi mu ne falamma nazalat, laaya ji bi mu wàccee, istaqbala al kaabata, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la tàmbale di jublu Kaaba ga. Baytul Maqdis jublu na fa 16 weer. Fa baynama annaas bi Quba fi salaati subhi id jaahum aatin fa qaal. Bi nga xamee ne soppi nañ qibla, ngeen jamono yooyu information gaawul. Nit ña nekkoon Quba di julli, Quba mooy fi Yonent bi sallam njëkk a wàcc avant muy dem Médine. Léegi daanaka ab quartier la ci biir Médine, digganteem ak jàkkaam sorewul léegi. Waaye am na ñu nekkoon foofa ci saxaaba yi, dëkkoon fa, am fa seen jàkka di fa julli, ndax jàkk jooju la njëkk taxawal moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy masjid Quba. Doog faa jóge dem Médine, taxawal jàkkaam ja foofu. Mu ne bi nga xamee ne taxwil bi am na, muy changement ci xibla bi, nit ña nekkoon Quba di julli suba, id jaahum aatin, ñu nekk ci biir julli ga, am ku leen dikkal ne leen: inna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qad unzila alayhi laylata qur'an wa qad umira an yastaqbila alkaaba, ala fastaqbiluha. Waa ji dafa ñëw ba seen wet, sa imaam bay julli, mu ne leen: Yenente bi day sallallahu alayhi wa sallam biig wàcce nañ ci moom alquran, te digal nañ ko na jublu sa kaaba ga.
Léegi buy julli Kaaba ga lay jublu. Kon ngeen la waay jublu leen Kaaba ga. Ñoom ñu ngi ci biir julli gi de, mu ne leen jublu leen Kaaba ga, ala fastaqbiluha. Wa kaanat wujuhum ila Sham, fekk ñoom ñu ngi doon jublu Sham, muy Baytul Maqdis ñu leen waxoon léegi. Mu ne fastadaaru wastadaara imaamuhum xatta staqbala bihim alqibla. Mu ne si lañu tourné, si lañu tourné ànd ak seen imam ba, imam bay tourné, ñuy tourné du tourné du tourné ba imam ñu sàppe yi féete woon gannaaw tourné jaar ne le, sàppe yi féete woon kanam, imam ba dem sa kanam jublu qibla, jublu qibla. Ñoom ñëpp ci biir julli gi, maanaam ci même julli gi, ci tàmbali gi Sham lañ jublu woon, ci tàmbali gi Sham lañ jublu woon. Waaye ba ñu déggee xibaar booba ci la ñu tourné ñoom ñëpp jublu qibla, jublu Kaaba ga, jublu Kaaba ga. Loolu dal na waa Quba comme ni mu dalee waa Bani Salima. Tey foofu ñuy tuddee masjidul qiblatayn, jàkkay ñaari qibla yi. Jàkka ji sax new fa woon, ab quartier la woon ci Médine, ñu leen tuddee Bani Salima. Bani Salima ñoom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon diyaarakum tuktab athaarukum. Dañ daan jóge foofu di ñëw ci jàkka Yonent bi sallam ngir fekkee julli ga ak julleeg moom. Mu ne leen yem leen seen quartier foofu ngeen fay jullee. Bal dañoo bëggoon a taxawul, dañoo bëggoon tuxu gental seen dëkk boobu, seen quartier boobu, ñëw dëkk ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne leen toog leen foofu, toog leen foofu, diyaarakum ay ilzamu tuktab athaarukum. Jóge gi ngeen jóge foofu nag di ñëw fii di julli si moom, dañ leen koy bindal, maanaam jéego bu ngeen def dañ leen koy bindal. Waaye ànd ak loolu saxaloon na leen foofu ñu fay jullee. Ñoom it nekkoon nañ ci julli, ci biir julli ga am na ñu ne tàkkusaan la, am na ñu ne fajar la. Ci biir julli ga am ku leen dikkal ne leen man day jullee na ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, digal nañ ko léegi ne nay jublu Kaaba ga. Seen imam ba moom it daal di tourner ci biir julli gi, jóge Baytul Maqdis jublu Kaaba ga. Ña newoon ci ginnaaw ñëpp daal di tourner topp ko. Ñu ne ci même julli gi it foofa loola xew na fa. Moo tax tey jàkka jooju ñu bari ci nit ñi xamee ko masjidul qiblatayn, donte ne loolu après la, maanaam ñu tabax fa jàkka noonu, loolu après la, loolu yàggul. Waaye ñu xam ne xew-xew boobu ni mu amee foofa noonu la amee Quba, noonu la amee Quba, comme xadis bii ñu leen wax léegi muy xadisu taxwil. Waaye li bokk na liñ ci jëlee encore saxaaba yi ak seenu xër, waaye li ñuy tuddee qabulu xabaril waaxid, nit ku wóor ku dëgg bu la waxee xibaar danga koy nangu. Fii ñu ngi woon ci loo xam ne ponk la ci lislaam, muy julli, farata la. Nit ñëw toqal seen nopp bii ne leen léegi jublootuñu fii, fee la ñuy jublu ci biir julli gi. Ñooñu ah loolu wóorul de, ci jaamu Yàlla lañ nekk, dañ bàyyi ba lii wóor. Tey ñi nga xam ne dañuy raddu sunna naan xabarul waaxid, naan càllal la goo xam ne ci chaîne transmission bi wala ci tabaqa boobu kenn la, loolu laysa ala minhaaji alsaxaaba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy yebal Muaaz ca Yaman, moom kese la woon. Waaye Yaman waxuñu ko yow kenn la, te ci ponk lislaam yi la ko yebaloon, bal ci li gën a màgg ci lislaam muy tawxiid. Bu ñu nangoo tawxiid mu digal leen lii di julli, bu ñu nangoo julli mu digal leen lii di azaka ila axiri. Kon loolu lépp dafay firndeel li nga xam ne kuréel yu sànku yi dañ koy wax di almu'tazila ak ñenn ci ashaira yi ak ñi taathur ci ñoom naan pas-pas duñ ci nangu xadis boo xam ne xadisul waaxid la, duñ tuddee xabarul ahad, duñ ko nangu, xanaa mutawaatir la ñuy nangu. Loolu liñ ci jublu mooy raddu sunna, ndax sunna li ci ëpp ahad la, du mutawaatir. Mutawaatir mooy loo xam ne mbooloo mu bari ñoo ko solo, jëlee ko ci mbooloo mu bari, jëlee ko ci mbooloo mu bari, Ba mu yegg ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu mooy mutawaatir. Loolu ahlul kalaam ñoo ko indi ci biir l'islam, mais ulama al islam xamuñu woon loolu bu njëkk. Li ñu xamoon mooy athiqa, mooy nit ku wóor, ku dëggu, bu la indilee xibaar. Te saxaaba yi kulluhum udul. Kon waa ji bi mu leen ne lii am na, ñoom ñëpp ko nangu. Kon loolu bokk na ci lu ñuy jëlee ci xadis bi. Kon lii la al allaamatu al albani rahimahullah indi ci unwaan bi di istiqbaalu al kaaba. Istiqbaalu al kaaba, jublu gi ñu jublu ca kaaba ga bu ñuy julli. Wax nañ ci tàmbali gi ne charte julli la, charte la boo xam ne dafay ànd ak ki julli ba julli ga jeex ci farata surtout. Saa su ko bàyyi woon te tey ko, julli googa day yàqu. Nit ku doon julli ba mu neex ko tourné fële, bàyyi xibla bi te moo ko tey, ci julli farata julli googu yàqu na. Kon istiqbaalu xibla ci chartay julli la bokk. Gis nañ bu tekkee naafila li nga xam ne may nañ ko kiy julli ci charte booba. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.